Bigué ñëpp ràññee ko ci réew mi, moom itam mu ñëw indi vraiment son appui à DJ Boubs. Tonton, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jarbaat, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la ziar, di nuyu ñi nga àndal ñëpp.
Macha Allah, ñu gis ni que lépp daal tey daal da nga bàyyi lépp li nga jàppoon, ñëw pour taxawu ki nga xamante ne moom mooy DJ Boubs. Sa relation ak DJ Boubs, papa, mën nga ci revenir tuuti?
Waaw, Boubacar sama xarit la, sama rakk la, pare sama collègue de service la, ñoo bokk nekk ITV. Bon, muy sama rakk di sama xarit. Relation bi nag jiitu avant ay télévision ak yooyu, parce que moom mi ngi dëkk Cité des enseignants, man maa ngi dëkk Pikine. Ñu xamante bi yàgg na, war na mat ay 30 ans. Mais muy nit ku baax, di nit ku mën a garder relation, di nit ku mën a jàppale nit. Li ñëpp di wax rek, ah, mun nañu fi ne nii, li ñëpp di wax rek, ñëpp répétition lay doon. Boubacar ñëpp la seqal jàmm, parce que moom ci boppam dafay nit ku baax. Bon, donc lii ko dal nag muy papaam bi mu ñàkk tey. Bon, papaam da doon xaritam aussi. Paa bi daf daan wax: "Yéen du ngeen samay doom, samay xarit ngeen." Góor gu baax, góor gu lewet, góor gu yiw. Et puis mu nekk un enseignant. Góor gi jàngal na borom kër yu bëri, góor gi moo leen jàngal. Nekkoon un éducateur, doon na nit ku yiw, nit ku baax. Vraiment dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sunu borom xare àjjana. Mais nag dañ ñi bu néew amee ñu koy yóbbu armeele, oto yi bari, ñu ko gunge bari, ka dem ku baax la. Mais sigil ndigaale su baree nag ñamu bàyyee baax. Ça veut dire kon Boubacar ak ay rakkam ak ay magam, ñoom famille bu baax la ñu. Boubacar mun nañu sax ay rakkam ñoo ko gën a baax. Tellement xam nga Boubacar seen i baaxee, mais ay rakkam ñoo gën a baax. Ñoom Pape Doudou, ñoom Sele, su ma limee ñoom ñëpp benn jikko lañ yor. Koo ci gis dafay ree, am jàmm, kafree, loolu la ñu xam. Bon, ñu koy bokk ak moom metti bi, parce que duñ ko war def naqar, parce que Yàlla moom bu la tegee dara, boo ko naqarloo ëllëg da la koy tegaat. Mais nag am nga droit mettit lu ko. Ñu ngi koy ñaanal, di ko jàppale, wan ko ni rek ñoo bokk ak moom li mu ñàkk, ñu ngi ci ànd ak moom ci metti bi, di ñaan góor gi Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Boubacar aussi ñu koy wax ma gën a muñ te gën a góorgóorlu. Man mi suba laay ñaanal sam papa, le 19 février 1997 la gaañoo, suba suba laa koy ñaanal. Donc kon ku la mujjee waajur rek moo la ëpp naqar. Bon, àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak ndey fu fekk yëpp ak yi ko fekk. Di rafetlu aussi seen liggéey, yéen a ngi góorgóorlu bu baax, Yàlla na Yàlla sàmm leen.
Amiin, amiin.
Merci ma.
Waaw, jërëjëf. Waa mbokk internet yi, toujours ñu ngi ak ki nga xamante ne moom mooy Baba Ndiaye. Voilà, Baba Ndiaye moom mooy def revue de presse fi nga xamante ne moom mooy ITV. ITV, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mais maa leen di fay bu baax, soxna si, di nuyu ñëpp, di nuyu seen internet yi également.
Donc ñu gis ni que yow ak DJ Boubs da ngeen bokk di liggéey fi nga xamante ne moom mooy E-Media, et que tey vraiment ñëw nga ci taxawu ko ci bësam bi ni nga xamante ne tiis la, nakar la, ndax ñàkk waajur daal lu metti la. Alors sa relation ak DJ Boubs depuis kan la, yàgg na?
Maa ngi lay nuyu d'abord, soxna si, di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que ñun ñëpp ci Yàlla ñu jóge, ci sunu borom la ñuy dellu. Alors comme ni ko waxee nag, tiis la, tiis la dal suñu kaw, dal ci Sénégal, parce que DJ Boubs moom, je pense que ñëpp la bokkal. Man sax dama ko bañ ba doomi réew mi laa koy woowee, parce que relation bi nga xam ne am na ko ak nit ñi. Parce que wax DJ Boubs noonu lay njëkk wax: nit ku dal la, nit ku yaru la, nit ku tey la, mais nit ku mën nitam la, nit ku jox cër nit. Donc moo tax tey bu tiis dalee ci kawam, mënuñu dul masawu, mais tam bàyyi lépp lu ñu jàppoon, ñëw bokk naqar bi ak moom wala bokk tiis bi ak moom. Sama relation ak moom nag relation bu yàgg la, parce que je crois que di bu ñu xamante léegi def na 10 ans, te bi ma ko xamee ba tey boobu bokk ñoon sax di liggéey ci laa ko xamee. Mais nit ba ma xamoon il y a 10 ans de cela ak tey jii nii, même personne bi la. Boo ko gisee day foo kafre, sëkk ak ñëpp jàmm, mais yéen a ñëpp jàmm, parce que je pense que tey loolu moo tax nga gis mbooloo mi yëpp nekk fii, ku la réer ci kilifa mu ngi fi. Kon loolu day firndeel également la dimension de l'homme, mooy DJ Boubs, relation bi am ak ñëpp. Mosoo dégg ku ne la ne Boubs moom wax lu ñaaw, wala nga dégg ku la ne Boubs moo wax lu ñaaw, wala nga dégg ku la ne Boubs moo def lu ñaaw. Donc dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat. Et puis sunu papa ji génn, ñu ñaanal ko sunu borom xare ko aljana, aljana firdaws, parce que nag ku nekk bëgg nga am doom bu mel comme Boubs, ku nekk boo si yoon di nga am ku mel ni Boubs sa kër wala sa famille. Donc lii bu dalee ci koom, mënuñu lu dul masaw ko, parce que bu ñu sañoon moom du am benn naqar. Mais nag comme naqar ak àdduna ñoo ànd, bànneex ak àdduna ñoo ànd, comme ni ma ko waxee sànq, ñun ñëpp ci borom lañu jóge, ci moom la ñuy dellu. Donc dañ koy sant, parce que moom àdduna moom loolu rek la, da ngay sant rek.
Bu neexee nga sant, bu mettee nga sant. Ñun loolu la ñu xam, ci loolu la ñuy jàng. Boubs dafa nit ku baax. Tey boo xoolee tey au niveau de la rajo et à la télé, ñëpp dëj bi da leen affecté, parce que ñu ngi ko yëg ce matin. Bi ñu ko yëgee ce matin ba tey, ñëpp dañoo bàyyi lu ñu jàppoon, ñëw fësal seen coloré ak moom, mais fësal seen xaritoo ak moom, mais fësal seen relation bu rafet bi ñu am ak Boubs ak sa famille. Donc loolu moo tax tey ñun ñëpp ñu bàyyi lu ñu doon def yëpp, ñëw fii fësal sunu coloré ak moom, mais bokk tis ak moom, parce que papa Boubacar Diallo papa ñëpp la, parce que Boubs nitu ñëpp la, frère u ñëpp la, xaritu ñëpp la, nitu ñëpp la daal. Moo tax tey ñu ñëw fii, macha Allah, ci fii, mais di ko jaale sa femme, di ko jaale yaayam mère Ndioba Konté, di ko jaale ses frères ak ses sœurs yëpp, parce que ñoom ñàkk nañu, mais xam naa ni ñàkkuñu, parce que paa bi fi mu leen féete woon, Boubs dina leen ko féete ba mu jeex tàkk. Parce que comme li ñuy wax rek, mag moom bu matul mag rek di mag te moom mag la, mag bu mat mag, waaye itam nit la, nit bu mat nit, waay la, waay ju mat waay. Ñu koy massa bu baax a baax ci tiis bi ko dal nii, di ñaanal way dawlu suñu borom xaare ko aljana firdaws ak mboolem jullit, incha Allah.
Amine, vraiment ñu ngi lay jaajëfal ci sa disponibilité.